Njëkk a ñàkk mooy ñam fayda. Sonko ñam fayda la njëkk a ñàkk. Maanaam képp ko am fayda ci réew mi àndoog moom. Bu leen neexee wax si, parce que daa yëg boppam. Boppam doy na ko. Ñam fayda duñu loolu rek. Képp koo xam ne sax yaa ngi ko topp amoo fayda.
Waa léegi.
Mais est-ce que buñ ko bàyyeeg boppam dina sotti, Abdou, ci réew mi nga xam ne mais bu résultat amul, ñun ñi sax duñ koy yëg en fait.
Ah, na loo ci mën? Ndegam
Suñuy doom duñ koy yëg, ñëpp koy yëg.
mais ndegam ki ko fal bind ko. Kooku lay taxaw di ko dévier, mu fal Samba Ndiaye, fal ko, mu ne ko Samba du xëy, Samba xëyut. Yow loo ci mën? Man lu ma ci mën? Xam affaire yi dafa maanaam mbir mi moo leer. Jomaay dem na ba ñàkk pexe, taxaw ca jam ñaajo ne leen lan moom ay pexeem jeex na.
Marge de manœuvre.
Fii la mën a yam.
Marge de manœuvre
Marge de manœuvre mooy lan? C'est-à-dire que yow man xaar mën naa laa wax tey, yow bu ñu la joxoon fii 100 millions, Yàlla na am.
quasi inexistante.
Amiin.
Nga teg ko sa kër di ci dépense, di ci jënd yére, di ci jënd dàll, di ci sañse. Mais bu ñu doxalee 3 mois, 4 mois, boo moytul 100 millions yi jeex. Mais léegi 100 millions yooyu mën nga am technique yoo xam ne mën nga cee am dàll, am ci kër, am ci ay yére, fay ci ba am ci milliard. Parce que faaw muy dem di tourner di ñëw. Ñi bi ñëwee nag dañ fay fekk xaalis bu takku, war a wàññi dépense yi, war a yeew seen biir, war a wàññi salaire yi, wala wàññi seen budget de fonctionnement.
Kay.
Wàññi salaire kay baaxul.
Non, ñoom seen salaire laa wax. Salaire directeur yi, waxuma salaire fonctionnaire yu ndaw naa nii de. Salaire directeur yi 5 millions yi, 8 millions yi, 14 millions yi la ñu waroon a rësal.
Kay.
Ba pare def transparence, wane ñëpp ne ku ne sa bulletin de salaire man lii laay fayeeku, ñu koy xayma ci ay 2 à 3 millions. Mais kenn xamul lu ñuy fayeeku ba tey. Beneen bi ci topp, budget de fonctionnement palais bi ñu wàññi ko, dindi fonds commun yi, dindi fonds politique yi, delloo ko ci askan bi. Xam naa bu ma waxatee ña ngay xataraayoo. Keesu impôt domaine gi rek mën nañ faj soxla askan bi.
Waa impôt.
Seen kees googu rek, keesu bandi googu nga tudde, buñ ko dindee rek mën na faj soxla askan bi. Waxuma laa nag nga gindi bu douane, dindi bu trésor, génn fonds commun yi. Non, Sénégal am na xaalis moom it.
Am na xaalis.
Am na xaalis.
Bu assemblée.
Fonds waan yi la, waaw, ak bu assemblée. Fonds waan yi moo yàq dëkk bi.
Bu ñu ko dajalee ñu léegi milliards yam kii de.
Dégg nga li ma la wax? Dindil bu douane, dindil bu trésor. Bul dindi sax, wàññi ko. Xam naa ña ngay xataraayu. Wàññi ko. Te ma dugal fa këyit ñu bañ nag, waaye wàññi ko. Wàññil bu assemblée. Bu primature wàññil. Wàññi, dajaleel lu yëpp xam ñaata la.
Ay.
Nga dugal ko ci askan bi. Ba pare nag, mais secteur privé bi. Secteur privé bi. Ngay fexe mu suqaliku. Recruter la, man la indil impôt.
Doudou Wade nee na fi ngay wax yëpp sore na. Nañu fexe jëli 1000 milliards yi rek tegagum ko sur place. Loolu loolu mën na noo jariñ.
Waaw. Loolu solution la. Mais comme 1000 milliards invisible la.
Sérieux ah.
Am na lu visible yu fi nekk, kees yi moom il est visible.
Mais nañu encourager premier ministre mu dem jëli ko. Ak ku mu mënti doon, ak ku mu mënti doon.
Kii du jëli dara, kii day naax. Lu mu wax pare na ci.
Bu dee ci compte Saliou Joseph yi la nekk. Nanu def ñun ñëpp.
Man moom bu nekkee sama compte perte na.
Ñun ñëpp nanu def bouclier dem bu dee ci compte président Lamine Gueye la nekk, nañ ko dem jëli parce que 1000 milliards du ay caaxaan de ak fi réew mi toll.
Waaw, man moom borom compte bi man la waroon a jox compte bi rek ma gardel ko. Du ay caaxaan. Père Doudou, père Mame Doudou, maa ngi koy nuyu, waaye dama ne
Ah.
Président Lamine Gueye de.
Dama ne nañ waxante dëgg.
Milliard dégg rek la ci am.
Ñii bi ñu ñëwee ñoom mënoon nañ doxal réew mi de. Dañoo jiital seen biir yi.
Wallaay fa lañ leen doon xaaree nag.
Ñoom nag bi ñu ñëwee seen intérêt lañ jiital. Commencé di def ay shopping, di tëdd ci hôtel yi. Commencé commandé hôtel yu oto yu baax yu rafet.
Mais Abdou, dañuy nguuru nag foog ñu nguuru
Waaw kay, yow avant yow tout d'abord yow yéen ngi enrichir sa bopp. Tabb say nit. Ku jógee fële am xam-xam ñu indi la sax nga ne ko àll ca àll ba. Ñun doy nañ suñu bopp, doy nañu. Mais réew moom nan lañ def ba du rës? Nañ waxante dëgg. Boole ceeg ñu yan ko, maanaam ñoom frais bi ñu yan réew mi la réew mi àttanut. Un directeur général jënd oto 90 millions, 90 millions.
ak fi réew mi toll.
Ak fii réew mi toll, 90 millions benn directeur.
Waaw, loolu moom bokkul ci rupture nag.
Te moo feeñ de. Moom moo feeñ.
Dëgg Yàlla.
Kooku daa feeñ. Am na ñu feeñut. Ñu la wax la benn directeur ASP ñu koy tuumaal jëndum kër lu cher, damay bañ a tudd prix ba. Mu ma yónnee citation. Waaye nañu vérifier. Ñu salaamaaleykum salaamaaleykum, yow ñu lay tuddali kër, tudd bi rek dafa ëpp.
Waaw.
Gars yi xam naa duñu gaaw final de.
Nanu dem nan dina gaaw final.
Duñu gaaw final.
Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye xool ko. Dama wax rek nag.
Ko
Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye ngeen xool ko. Sànce la wala du sànce la, ma laaj rek.
waaw, sama xarit la de ba
Waaw, bu yeboo, waaye dama man xoolal samay émissaire laay wax rek ñu dem xool yi. Dem leen xooli laay wax. Man waxuma man maa gis, dama ne ngeen dem xool yi.
ba jàmm.
Waaw.
Ku ci nekk demal xool këram fan la tolloon ak fu mu toll tey.
Nga mën a def
Ñu ngi ci nguur gi nag, dañuy liggéey nag.
Waaye ci ku la waxoon ne su ma ñëwee, askan bi laay yërëm, askan bee ma tax a jóg. Nee na moom bu ko neexoon day toog impôt domaine di fay koy foo ko moom tëdd jaaxaan, waaye nee na dimbali askan bi moo ko tax a ñëw. Mais alors que ñëw na, askan bi gën a sonn. Loolu nan la tudd, Alaaji Lamine? Alaaji Lamine, caaxaan baaxul. Ñii ñëwuñu pour gouverner, ñii dañoo ñëw pour fo. Te réew mi mun ta dem parce que ñi ñu nommé la. Ay rapport yu perte. Ay boromi njiit laay ñuy fal, ñuy génn seeni njiit laay. Ñooñu nu ñu defar réew? Yow ñoo xam ne bala ñoo kontaan simmi tubéy, yow ñooñu la ñu nommé, ñii simmi yére, alors que yow réew moom nga ne dina dem. Nañ waxante dëgg.
Très bien.
Yow réew moo xam ne yow Sénégal, yow Mohamed, Sénégal daal xoolal nañu muñ. Réew muy dàmpkat.
Waaw, mais non, muñ nag Abdou, muñ gi Abdou, muñ Muñ gi du warul doon benn pàcc rek de.
simmikati yére, simmikati mbubb nu muy demee? Ci naka?
Bu ñuy muñ kay, ñun ñëppay muñandoo. Moo xam ñi nekk ci nguur ak ñun ak ñun ñëpp.
Yéen a choisir.
Mais ñun mënuñoo muñ ba pare.
Dama ne yéen a choisir, yéen a choisir bay seen toolu xaal ba mu naat, jox koy Buubu Njaay.
après ñeneen ñi
Waxuma kenn Buubu Njaay la nag. Yéen la. Sama yoon newu ci.
Nga ragal ba naan Buubu Njaay, mënoo ni Buubu Jóob.
Ah, loolu doo ko ba mu yem ci njaay gi rek
Déedéet nag, na ko sant.
Toolu xaal bi moom, bu ngeen demee ba war a récolter, bu ngeen demee ba war a récolter, di ngeen xam ni ngeen di récolter.
Sénégal jaay kay ba ñu ko jël
Heure bi xoolal, coono amagul de. Bàyyi leen ba ci kanam.
Waa déet waaye Abdou waay.
Ah, président bi annoncé na ko. Président bi nee na lii ñuy dund. Nee na lii ñuy dund.
Amul benn marge de manœuvre.
Léegi nee na nag li ci kanam.
Budgétaire ak financière.
Léegi lan la wax li ci kanam?
Quasi inexistante.
Père Doudou démb ne woon na da ngaa wàññi wax ji.
Doudou kon quasi inexistante.
Léegi lu Waaw, léegi Waaw, léegi li ci kanam.
daanaka amul pexe. Waaw.
Nu mu ko annoncé moom, li ci kanam li war a ñëw mooy lan?
Mooy ñu takk suñu.
Baa xam nga ne man bu doon jomaay bato lañ ko jox. Muy capitaine bi wax waxam ji, ma soobu ci géej gi fii.
Da ngay tëb.
Man ngaa daje jën boobu war noonu yonent Yàlla Yunus la xaw mu yóbbaale la teral la tefes.
Alors Saliou, sur la question, est-ce qu'aujourd'hui, c'est vrai qu'on vit dans un pays un peu difficile, wala difficile j'allais dire, sur le plan économique, mais à côté, quand même, rien n'a changé par rapport ak lu jëm ci train de vie de l'État. Est-ce que du un peu par hasard paradoxe?
Ba pare ñu sàcc suñu 108 millions jox ko seeni gone.
Waaw, 108 millions yi moom daanaka déggatuma ci waxatuñ ci.
Ay, yow ñi Ñi kay ñi ngi nii rek.
Ay ca borom pasti bi.
Waaw, man nag dama xaw a wute ak ñu bari xalaat. Man jàpp naa ni bu la boo faloo ci nguur, jox la ay responsabilités yoo war a liggéey, war nga am oto bu dëppoo ak jamono, war nga am koppar yoo xamante ni si dina dalal sa xel ngir nga mën a liggéey. Parce que nit mënoo yor responsabilité boo xamante ni si toll na ci direction générale, wala nga doon un ministre, wala nga yor yenn responsabilité yi, te amuloo, wax dëgg fa Yàlla, condition yoo xamante ni si sa xel war na mën a dal ba nga bàyyi fi alalu réew mi, sa xel war na mën a dal ba nga concentré wu ci li ñu la dénk, sa xel war na mën a dal ba nga gën a góorgóorlu ci liggéey ci lu jëmale réew mi kanam. Nit ñi nag dañuy wute, et parfois nit wax loo xamante ni ci démb position am arrangé na ko, tey bi mu nekkee ci beneen position du ko arrangé.
Waaw, loolu moo ñu booleeg politique yi nag.
Il faut être cohérent.
Sincèrement, loolu moo ñu sonal ci politique yi.
Man bokkuma ci nit ñi nga xam ne man dama jàpp ni mu ngi mel ni agence yi.
Parce que yenn doguma la, yenn Sénégalais dañu mel ni man Saliou, booy ut ne ma su ma ñëwee lii laay def. Wallahi lazim, damay jàpp ne bu ñëwee loolu ngay def.
Waaw, mais loolu moom mooy li nga xamante ni moom la nit ku normal di def.
Waaw, très bien.
Nit ku nite ku normal, koo xam ne danaan damay wut, bu ma amee lii laay def. Kooku bu amee loola la war a def.
Mel ni Trump.
Voilà, man nag dama bokk ci nit ñi nga xamante ni si bu ma yeggoon ci tey jël sama carte de presse bi delloo ko correct, dem wut carte parti politique, bokk ci parti politique, di ko toogal, di ko waxal. Bu ma toogee dama naan leen ñun bu nu faloo du nu fi nekk naan dañuy wàññi train de vie de l'État. Au contraire, dinañ xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal ngir ñu nekk ci jàmm ju yaatu ba tax ñu mën a indi koppar yoo xamante ni dina dëppoo ak li nu soxla ngir ñu defal ko. Malheureusement, au Sénégal, da ngay gis koo xamante ni si il est de l'autre côté, mu ne la non.